رمضان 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 67 سنة.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, yéen ñi seetaan seen chaîne bi HDP Religion. Ñu ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi, muy deuxième nuit, maanaam guddik ñaareel gi ci weeru koor. Naafila tey mi ngi nekk six raka, maanaam juróom benn raka. Raka bu ci nekk fatiha benn yoon, inna ataynaaka 10 yoon. Naafila deuxième nuit: fatiha benn yoon, inna ataynaaka 10 yoon. Wax na ni képp ku ko def dinañ la jéggal say bàkkaar bala ngay jóge fa nga ko doon defee, te dina mel ni aj nga 1000 yoon, umra nga 1000 yoon. Di nga am yoolub ku saraxe 1000 dërëm, di nga am yoolub ku seeti 1000 yu feebar, te mel na ni wàcce nga kaamil ak yeneen i ngëneel yu baree bari. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal kooru jàmm. Jërë ngeen jëf.
بسرعة هات للحوش في كزازات الفوسكا، وأحب اختار البوس. الحمد لله إن حرة